Ak FMI ak Sénégal ba tey seen waxtaan wi amagul déggoo. Seen li ci mujj nag dara tukkeewu fa daanaka bu weesoo nag woyali kàddu andiale woon benn dërëm. Tey nag bu fekkee ni woy na nii, nguur gi ak réew mi dinañ am jafe-jafe ci fay bor bi nu làmbo fi ak 2 at. Makumba Bey.
Abebe Selassie mooy directeur Afrique FMI, moo ni faaw ñu taxeerluwaat aslëf ngir déggoo mën a am diggante Sénégal ak FMI googu. Délégation gouvernement Sénégal ba teew ca Washington ci assemblée FMI ak Banque mondiale yi seqoon nañ aw waxtaan. Déclaration bi njëkk mi ngi jóge ci waa FMI yooyu, waaye lim wax du gën a dalal xel yi ci programme boo xam ne yaakaaroon nañ ni dana gaaw diggante Sénégal ak FMI. Nee na li ñu bëggoon mooy jël diir bu doy ngir waxtaane ko, may Sénégal tamit diir bu doy ngir mu préparé wu, indi ay proposition ak ay stratégie yoo xamante ne ni yu wér lay doon, yoo xam ne des na ko mën a financer te itam du metti lool ba xoj peuple sénégalais. Mu dolli ci ni loolu yëpp nag ngir mu mën a sotti da doon laaj temps wu réflexion, te temps boobu jeexagul ba léegi, ak itam ay décision yoo xam ne gouvernement wu Sénégal moom moo ko waroon a jël, préparer programme bi mu bëgg. Loolu nag li muy tekki mooy xel dalu dara ci Sénégal ak FMI déggoo ci lu gaaw. Ci beneen fànn, beneen xabaar boo xam ne itam neexul, ndax Sénégal dañ ko boole ci listu ñetti réew yi nga xam ne ragal nañ ne mën naa am ñu def défaut de paiement, maanaam app bi jot te doo mën a fay sa bor. Loolu ci diirub 2 at yii la. Ki nga xam ne mooy économiste en chef bu Citibank nee na ñetti réew yi Sénégal la, Mozambique ak Malawi. Li tax mu gën cee amum tiit mooy guerre bi xew jamono ji ca Iran, nga xam ne yokk na njëgu bërigo pétrole bi. Ndax David Cohen mi ko wax daf ni Sénégal moom mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti, te ragal na ni bu fekkee Sénégal góorgóorlu na ba du def défaut de paiement ren jii ci 2026 itam, mën naa am mu def ko 2027. Mu ni Malawi ak Mozambique nag ñoom mën naa doon ren jii ci 2026, waaye bu dee Malawi dañ ne du garaaw ndax bokkut ak Sénégal bor, ndax moom lebul ci eurobond.
Jaajëf Makumba Bey. Port autonome bu Dakar bi, transitaire yeeg camionneurs yi way nag di fa dund njàqare. Lu toll ci 370 camion ñoo nga fa gaare ba tey di xaar conteneur yu wàcc. Ñoom ñi leen nag, directeur bu port lañu ca joxoñ baaraamu tuuma ak DP World ba ñu gis ne nag ñoo deful la leen war, te nag ñu ni bu fekkee ni nii la wéyee dàquñu benn yoon daal di nag soobu ci ab xeex. Seen secrétaire général di Mama Diakhoumpa, lii aslëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
370 yi may wax ak yow, 3 fan ñu ngi ci biir ba nii may waxee génn sax mënuñu ko def. Te xam nga ne ku dem di jëli conteneur war ko yóbbul commerçant bi nga xam ne ay bagaasam moo ci nekk, li gën mooy nga génne ko ci waxtu, yóbbul ko ci waxtu, mu wàcc ay bagaasam ci waxtu. Lay biñ jotagun a dégg te mënuñu koo nangu mooy grève bi fi amoon moo ko waral. Ñun mosuñoo bokk ci grève. Ba grève bi commencé ba léegi ñu ngi liggéey nu ñu waree, amuñu benn problème ci grève bi, mosuñu cee taxaw. Ba mu commencé dañu def communiqué bu leer, jàllale ko ci ñu membre yëpp ne leen ñun grève buñ tey, grève buñ ñu ko ne liggéey. Te moom ci boppam ñu yore port bi xam nañ ne ñun grève ndax ñu ngi doon liggéey, parce que buñ grève woon 10 jours nit mënu koo taxaw. Suñ ko defoon tey port bi romb na congestion ba nga xam ne kenn du liggéey. Kon ñun mosuñoo grève. Kon bu ñu wax ne grève bi moom moo tax, ñàkk a liggéey, ñàkk a def planning, ñàkk a am vision moom moo waral li, mais du grève. Ah non, li ñu fas yéene def mooy lenn devant l'impossible nul n'est tenu. Ku mënatul nag dem, wax dëgg Yàlla, da ngay toog. Ñun lii ñuy def du liggéey. Yor benn oto pendant une semaine di daw ci benn conteneur soit 70 000 wala ba 105 000 te doo ko jot. Li ñu leen wax kay leer na, maanaam lii moom bu naree kon ni te déjà am na sax ñu ko def ñoo xam ne actuellement da ngay ñëw facture, ñun la facturé wu ma, parce que lii ma gis moom mënuma ci liggéey, je préfère garer fee sama camion ba beneen jamono. Te foofu la ñuy jëmi. Ñun grève wuñ, grève lu wuñ def ñu leneen, mais nag bu situation bi kon ne on va observer un arrêt de travail, ku ne retirer say camion jëndam toog, kenn du facturer, kenn du def dara, benn conteneur duñ ko fi génn.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ca kanam. Directeur général bu port autonome bu Dakar moom daal dinay wax ni dina dalal transporteur yi ni ki altine bi di ñëw. Kon altine lay doon, jégalu ci njuumtali, du suba ci ajuma ji. Ba tey ci mbir moomee la ñuy des ak opération dédouanement yi nga xam ni nag ba fii Union transitaire patriote yi ñoom daal na ñuy wax ñoom it naqar wi nga xam si moom lañ ca amee. Gis ni nag ba fii li nga xam ni moom lañ cay xaar ba tey amagunu ko. Ki nga xam moo yore nu ko jokkoo di Ibrahima Khalil Dieng lañ jéen lañ ciy teewlu ak Amadou Sabax Ba.
Wax tuuti ci communiqué bi nga xam ne moom la ñu fas yéene def nii jëm ci mbirum difficulté yeeg coono ak fitna yi nga xam ne moom la ñu nekkee ci port de Dakar bi, muy opérateur économique, muy commissionnaire agréé en douane, muy transporteur ak képp koo xam ne rek da nga affilié wu ci ligne boobu wax nga xam ne mooy ligne dédouanement. Ñu nemmeeku ci nag depuis un certain temps ay coono yu métti, ay difficultés yoo xam ne am na ci mbirum dédouanement bi, surtout ba ñu commencé appliquer valeur de correction yi, muy indi ay pëccoxoo yu bari ci bureau douane yi ba kenn xamatul fooy teg sa tànk. Donc loolu mu nekk coono boo xam ne lu ñu war a waxtaane la. Ñu jóge foofu dal ci mbirum compagnie de consignation yi nga xam ne multinationales yi fi nekk ci réew mi, nga xam ne dañuy facturer nu mu leen neexee, di pomper askan wi, di jël ci seeni alal yoo xam ne teguñu ko ci benn barème boo xam ne barème bu sérieux la. Ministère du commerce di ko gis te kenn waxu ci dara. Bu ñu jógee foofu ñëw ci suñu mbokk transporteurs yi nga xam ne coono ak fitna ak naqar la ñu nekkee guddi ak bëccëg di ko rang pour dugg biir Dubaï. AGS moom la fa xew waxatuñ ko, boo fa jógee delluwaat Dubaï la fay xew kenn mënu ko expliquer. Mu nekk fitna ak métit goo xam ne rond point Espoir la ñuy commencé di rang jàpp biir Môle 8, ñuy jóge Môle 1 ca gaar ba jëm Môle 8, muy coono ak naqar ak fitna gu ñu nekkee saa su ne. Li ci gën a métti nag mooy ñàkk réaction port de Dakar. La direction du port de Dakar ne pat pataaran, nit ñu nekk ci coono ak fitna ak métit guddi ak bëccëg. Te saa yooyu yeewoo di dégg ay chiffres ñu ñuy annoncé naan am nañu réussite fii, am nañu bon fii, te loo xam ne teguñu ko ci benn base bu clair. Mu nekk ay métit yoo xam ne moom la suñu communiqué bii di génne. Ñu fas yéene ci def nag benn conférence de presse bu mag dans les plus brefs délais.
Ñu woyal wax ci campagne commercialisation bu kon ndaamaraas ji ak juróomi bateau yoo xam si nag dinañ ko yóbbu fële ca Ziguinchor. Su ko defee dem beeg dikk bi mën a daal di ñoŋ ci wàllu woowee. Su ko defee li nga xam si moo fa ñor ñu mën koo daal di gaaw andi def ca lawar. Tey jii kon lañ ci doon amal weccante xalaat. Baba Tall mi nga xam si nag moom moo yore seen kàddu, moom lañ ci teewloo ko Lamine Ba.
Ku xam Ziguinchor ak Casamance xam ne région bu am potentialité la, te loolu nag développement transport maritime ak chaîne logistique bi mooy tax mu mën a jouer son rôle de développement économique ci région bi, mais également ci Sénégal. Moo tax ñu àndoon ak moom ñëw installé ko, waxtaan ak aussi opérateur ak autorité pour xam lan mooy seen jafe-jafe ak lan mooy seen attente pour que ñun en tant que armement national muy COSAMA ñu mën koo yëkkati. Waaw, wàllum dragage bi lu si am solo la, parce que xam ngeen développement économique d'un pays forcément dafay jaar ci développement de la logistique. Et bu ñu wax développement de la logistique mooy l'arrière-port, mooy avant que produit egg ci port bi, ak bu jógee ci port bi egg ci beneen port, ak bu jógee ci port bi dem ci les zones de consommation. Moo tax ci ñu concernant ici avec le transport multimodal nga xam ne fleuve Casamance bi dafa am rôle bu am importance bu joué ci pour développement wu port Ziguinchor bi. Ñu lancé un appel, xam naa ne mi ngi ci plan bi, waxtaan naa ci ak sama naataango directeur ANAM ak directeur port bi, seen plan de dragage yi mi ngi ci biir. Li ñu leen di ñaan rek mooy ñu gaaw ko accélérer balaa campagne booy ubbi, donc fii ak juin juillet ñu mën ko draguer pour que bateau yi mën fee jaar. Ñun tey au niveau de COSAMA am nañ cinq navires yoo xam ne nii mën nañ def liaison bi Dakar Ziguinchor ak même Ziguinchor ak les autres pays, te loolu aussi am na solo. Mais am na yenn gaal yoo xam ne nii compte tenu difficulté contrainte yi am ci canal bi mënuñu ñëw parce que tirant d'eau bi ñu am dafa xaw a élevé par rapport ak li fi nekk tey. Tey bu ñu jëlee bateau bi gën a rëy ci ñun muy Djilor, am na tirant d'eau wu 6 mètres 40, alors que canal bi 5 mètres la. Donc comprenez que gaal gi mën na ñëw peut-être vide, mais buy dem soit du fees mbala du mën a jël marchandise. Moo tax ñuy lancer un appel pour vraiment ñu accélérer le processus pour mën a draguer canal bi avant campagne bi di commencer.
Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
RFM, rajo askan wi.
Jàngalekat yi léegi grève bi jeex na, dañuy delluwaat ci classe yi. Waxtaan wu yàgg wi ñu doon seq ak nguur gi dal nañ ci mujjee am déggoo, naam ne ba fii nag am na yeneen i jàmbat yoo xam si dese na leen. Pape Abdoulaye Diallo mi nga xam ni kon mooy secrétaire général bu UDEN, moom lañ ciy teewloog Mamadou Dieng.
Ñaari parti, gouvernement du Sénégal ak syndicat d'enseignants, tey juboo nañu, d'accord nañu ci li nga xam ne moo leen tënkoon. Ñu ubbi ci ay waxtaan ba juboo ci benn affaire, maanaam tey mooy ñu jàpp ne yenn point yu gën a essentiel ñu visé ko def accord, mais yeneen point yi nga xam ne dafa des te partie syndicale mun koo bàyyi ba ci kanam, ñu inscrire ko ci protocole d'accord bi, ñu def ko ci ngir nga xam ne ni question yi ñu war a traité ëllëg pour que ñu mun a juboo, pour que ñu mun a tey dépasser situation bi.
Buñ la déggee bu baax, dafa mel lu ëppoon solo ci seen point yi déggoo ngeen ci. Lan ngeen déggoowul ba mettre ko en perspective?
Waaw, déggoo nañ ci lu ëpp solo ci point yi, mais tey déggoowuñu pour li nga xam ne ni mooy traité carrément et complètement question bi nga xam ne moo wundu jàngalekat yi nga xam ne moom la ñuy wax décisionnaire. Soo ko xoolee ci anamu buñ leen di fay seen payoor retraite, pension yi, Réglé guñ ko définitivement. Pour ñu am prise en charge ci seen situation sanitaire, boobu tamit des na ba tey. Mais pour aussi ñu am lu nga xam ne ni mooy âge de la retraite, ñu allongé ko à 65 ans pour seen cotisation mun a mat, boobu tamit des na ba tey. Mais beneen question bi nga xam ne ni maanaam mooy le reversement des instituteurs dans la hiérarchie B2, donc question yooyu la ñu renvoyé ba jëmmi jamono, moo tax ñu def ko ci lu ñu naan perspective.
Malgré tout, yéen nangu ngeen signer protocole d'accord bi, dellu ci classe yi.
Waaw, léegi de mën nañ wax loolu, parce que wax dëgg Yàlla, ku fanaan ci table de négociation jubóo, ensuite nga delluwaat tey yendu ci table ci, am na yoo xam ne ni réglé gul ba tey. Te wax dëgg Yàlla, am na fu ñuy toll, suñu école moo nekk enjeu. Comme autorité yi ñoom mënuñu comprendre enjeu yi nga xam ne ni moom la question bi wunt ci mbirum école bi. Ah, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñooy syndicaliste ñu war a mën a comprendre loolu.
Ci waxtu yi ñu àddoo ngeen di teewlu, jàppale ni kon waa G7 di syndicat jàngalekat yi ëpp doole te fari ci njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, ña nga ca primature di waxtaan ak ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Boobu fekk na FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, mer ba futu ci xalaatub député Pastef yi ci nag soppiwaat article 29 ak article 30 bu code électoral bi. Loole nag ñu daal di gis ni mbir la moo xam ne si lan ca nar dëgg-dëgg waxuñu ko. Omar Sall may Omar Sarr mi nga xam ne kon moom mooy seen njiit lañ ci teewlook Ndeye Fatou Diop.
Assemblée nationale ñoo ne dañuy def proposition de loi boo xam ne dafa am lu ñuy soppar ñi ci article 29 L29 bu code électoral bi nga xam ne moom moo ci topp muy 30, maanaam lépp luñ ci waxoon ñu dindi ko sànni. Ci opposition nag, maanaam ci kuréel gi ñuy wax FDR, Front bi défendre démocratie ak république, nu waxtaan ci. Biñ ci waxtaanee, li nu jëkk a jaaxal mooy li nga xam ne moo doon cosaan fi ci réew mi, lépp lu ñuy def ci code électoral ñu toog waxtaane ko, te cosaan loolu tàmbali 1992, bañ koy faral di wax code consensuel. Ñu am ak jaaxle lool nag ci yàkkamti gi, joxoñ baaraam bi ñu joxoñ ñaari article yooyu nga xam ne dafa laal lu am solo ci dundu aadama yi, mooy liberté yi. Ñu bëgg na xam lu tax ñu yàkkamti, lu tax ñaari article yooyu. Di woon nag wax waa assemblée d'abord, loolu nañ ko teg ci suuf, di wax exécutif bi loolu du indi jàmm ci am réew, nañ ko waxtaanee. Suñ ko waxtaanee ba am ci luñ ci juboo, ñoom ñu soog ko doxal. Waaye yàkkamti gi daal jaaxal nañu, luñ ci jublu it jaaxal nañu. Te am réew, surtout bu dent ni dafa yàgg a dox ci démocratie, ku nekk war ngaa sàmm loola ba jàmm ji nga xam ne moo tax ñuy séntu démocratie ci am réew, jàmm jooju ëllëg ñu mën koo séntu. Lii daal mooy li FDR bëgg. FDR daal ne na nañu teg loolu ci suuf, loolu moom bu mu jëmati kaw.
Ngir réew mi gën a moom boppam ci lu bare bari, ay expert ak ñoo xam si dañoo fare ci société civile bi doon nañ ci amal ab lël. Ñu ni nag loolu faw ñu daal di koy jaarale ci wàllu koom, politique bi ak itam kaaraange. Papa Ibrahima Ndiaye.
Moom suñu bopp ci bépp wàllu lañ doon waxtaanee te ñuy jéem a xool naka lay dëppoo ak dundinu tey. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine, fondateur Afrikajom Center, li di fondement politique dañ ko war a xoolaat pour suñu nguur yi gën a mën a am sañ-sañ dogal ci seen coobarey bopp.
Souveraineté nag, ñi nga xam ne ñooy africain nga xam ne dañu subir esclavage, subir li ñuy wax colonisation, lu ñuy wax néocolonisation, dafa am solo ci mbirum koom-koom, dafa am solo ci mbirum paj. Souveraineté dafa am solo ci mbiru défense ak sécurité. Foofu sax la gën a am solo parce que mooy aar territoire bi nga xam ne yéen a ko moom, yéen a ko bokk. Souveraineté am na ci mbiru alimentation, moo tax définir ko ba ñu xam mooy lan, parce que souveraineté kenn amu ko.
Ci jamono bi nga xamante ne nii réew yi ñi ngi jëflante ci wàllum koom-koom, politique ak xarala yi, Cheikh Fall jàpp ni benn réew mënta dund ci beru bu dee bëgg na réewum jëm kanam. Jàpp na ni moom sa bopp mooy te jëflante partenaires yi ba ku ci nekk mën cee gis boppam.
Moom sa bopp ba mënatoo sukkandiku ci kenn amul fenn. État yu mel ne ñun dañ dem ba ci yàgg, suñu ay mag, suñu ay maam génn ne ñun ñi waratuñoo nag ñu ñuy moom. Loolooy contre dépendance. Boo jógee contre dépendance, da ngay dem ci indépendance. Boo jógee nag ci indépendance, da nga war a dem ci interdépendance. Mooy nangu ne man mi moom naa sama bopp, am naa sama gis-gis, waaye dama nangu di jëflante ak ñeneen ndax mënuñoo tàggalikoo, mënuñoo bàyyante.
Ci wàllum koom-koom, lépp loo xamante ne suñuy moomeel la, muy pétrole ak gaz, war na nekk lu ñu war a xoolaat. Pape Fara Diallo, président coalition Publiez ce que vous payez, jàpp na ni dañoo war a gën a saytuwaat nu ñuy jëfandikoo ci anam bu gën a leer suñuy ressources pour que la say ruus askanu Sénégal mën see jot.
Bi ñu taxawalee coalition Publiez ce que vous payez, Depuis 2011, première préoccupation bi ñu amoon mooy naka la ñuy def ba état du Sénégal, li nga xamante ni moomeelu askanu Sénégal la, pétrole, gaz wala ay mine, constitution Sénégal wax mbell yi nekk ci biir suuf ak ci géej askan wi moo ko moom, naka la ñuy def ba suñu moomeel boobu suñu état teg ci loxo, géreel ko boppam balaa ñu koy bàyyeek ay multinationales étrangères. Ñu ko exploité, dañ koy yóbbuwaat noonu brut, transformé ko seen réew. Ñun liñ ciy am mooy ay taxes, ay redevances, ay impôts, waaye liñ ci war a am ci lu ñuy jëriñ ngir ñu mën a suqali suñu réew duñ ko ci am.
Boobu lay rencontre, li ko tax a jóg mooy sottante xalaat, xool naka la ñuy gën a moomee suñu bopp ci bépp fànn pour mën a defar suñu ëllëg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chauffeur yi, gannaaw grève bu metti bi ñu mujjee amal ba am ca ndam ci kaw nguur gi, nee na nag fi mu toll ñoom faw ñu waxtaan seen biir ba nag lépp lu jëm ci ñàkkum kaaraange ci kaw yoon yeeg accident yi ñu xool nu ñu koy moytoo. Ña fare ca Touba amal nañ ci weccante xalaat, Papa Balla Gueye.
Gannaaw ba ñu saafara yenn ci seeni doléance, gannaaw ay waxtaan ci diggante nguurug Sénégal ak fédération transporteur routier yu Sénégal yi lée, regroupement transporteur yu Touba daal di rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ne jot nañu ko amal. Cheikh Mbodj moom moo nekk vice président regroupement des transporteurs Touba Héliport, yore itam wàllum communication bi lee.
Dañu xam ni demuñu woon grève pour sonal askan wi, demuñu woon grève ngir bras de fer ak suñu état wu réew, mais dañu doon dem grève ngir ñoŋal li nga xamante ni si mooy suñu ab liggéey te man cee gis suñu bopp. Kon nag ñu ngi remercier le président de la République bi mu demee ba xam ni coow li mi ngi bëgg a dépassé, mu jël ay responsabilités am, donte ñaari point ñett la, mu fexe ba ñu may nu ko ci li ñu doon ñaan, ñu dakkal grève bi, ndax grève bi dafa impacté lu bari. Ñun xam nañ ni suñu secteur, ku ko génne ci suñu économie gu réew, li ngay manqué dina bari.
Chauffeur si saa su nekk ñu leen di joxoñ baaraam gannaaw ay accident yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku. Chargé de communication bi dellu di leen ñaax ku ci nekk ngir mu daal di soppi doxalin ci kaw tali yi.
Ñun suñu ñaax chauffeur yemul ci guddi wala bëccëg, dañ ko ñaax ci à tout ñu gën cee bàyyi xel, xam ni ay noobal lañu.
Secteur transport di jànkonteel yi jafe-jafe yu bari jamono ji, regroupement transporteur Touba Héliport di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ngir ñu daal di booloo doon benn say. Su ko defee secteur transport doon loo xam ne lu mucc ayib lay doon, ànd ak kaaraange. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. Touba la ñuy des ak fegu ci mbënn mi foofee, ab station boo xam nag daal nañ ko fay dalloo. Direction prévention gestion inondation yi kon ñoo daal di def lu ni mel ngir nag moytu bu baax a baax li nga xam ni moom moo jëm ci ndox yi taa foofee, rawatina la jege jumaa ju mag ja fa nekk. Directeur général ba di Madické Cissé lañ ciy teewloog Pape Mbaye Diaw.
Waaw, tey dañu ñëwoon fii doon def benn visite pré-réception même laa koy tuddee des ouvrages yi nga xam ne ministre dafa ne woon nañ ko liggéey pour ñoŋal li wër jumaa ji, benn pegg ci jumaa ji. Bi mu si joxee ndigal nag, ñu waxtaan seeg moom, mu joxe ci orientation. Li mu jàppoon mooy mënuñu nangu kër yi nekk fii tey jii, nappe bi continuer di leen di sonal ba ñuy ñàkk seen ay kër. Le maire Abdou Lahad Ka wax na ko léegi, kër gi fii ci kër Sëñ Sidi am na ci ay kees yi nga xam ne 2020 ba léegi nit tegu fa tànkam. Donc tey jii ñu ngi sant Yàlla ba nga xam ne ci màggal gi ñu weesu, kees yooyu yu baree bare ay nit ñoo fa daloon. Nga dugg fii kër soxna Moumi gi ci wetam, ñoom loolu lu ñu gis suñu bët la, muy kër Sëñ Sidi gi yu ñu gis suñu bët la ay ati ati at, kenn moomu kenn daaw fa dugg. Tey alhamdulilahi rabbil alamin, wane na ne ndigal liñ ci jotoon am na njëriñ. Mais gannaaw rabattement wu nappe bi, fii dafa nekk ci xur. Xur wi lu mu gàtt gàtt gàtt, bu dee taw bu fort, dana jël lu mat 50 000 mètres cubes d'eau. 50 000 mètres cubes d'eau bañ ko fi daan def, gis ngeen année yi passé, da ngay gis yeneen dëkk sax dañuy ñëw di indi ay moto pompe, yeneen structure di ñëw di indi ay moto pompe, te fii lañ ko doon teg. Ñu jàpp ne donc bu ñu fi tegee benn station de pompage bu toll nii, bi ñu ko mujjee xayma daal mi ngi woon ci 120 mètres cubes. 120 mètres cubes boo ko calculé day nekk 120 000 litres ndox. Daaw gis ngeen lu taw yi bari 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 bari, une heure de temps après kenn dutul gis fii ndox. Tey jii suñu jógee fii dañuy ànd ak waa ONAS ñu ngi nekkaloon léegi pour xool nu ñu barale liggéey bi ci diggante Ngiraneen wuti Ngiraneen wuti Vallée du Sine.
Ngaay Mexe la ñuy daaneele ak médecin chef ba fare ca kër docteur ga, moom ak waa comité développement sanitaire ba daanaka seeni mbir xajootul, ndax nag lu jëm ci yorin ga lañu jàpp ñoom ñi leen ne moom mi la di médecin chef ba nam koy doxalee du ni gën. Cheikh Anta Diop.
Fii ci district sanitaire bu Ngaay, xëccoog waxante bu tar am ci diggante médecin chef district ak comité de développement sanitaire bi. Kii di Ngagne Dembañ Seck nekk trésorier général bu comité De développement sanitaire bi nee na dañoo xëy, médecin chef district jëli dogalam dakkal seen yëngu-yëngu lu jëm ci wàllu gestion centre de santé bi. Loolu nag moo leen metti.
Ñëw doon leeral ay mbir yi nga xam te si moo tax tey acharnement bi médecin chef bi di def ci ñun mu am compte du district bi nga xamante ni si moom war na fa am accès, mais avec deux communautaires. Mais actuellement moom rek moo fa am accès ak sa pharmacienne, te pharmacienne bi amul benn droit ci signature bi di figurer ci lenn luy doxal hôpital bi. Donc bi ñu ko interpellé ci boobu aussi tamit, la situation s'empire. Def nañ ay menaces pour dissoudre le CDS bi nga xamante ne si mbir yi am na. Administrativement dañoo topp ponk yi, bind ñi nga xamante ne si moom la ñu war a bind, autorité administrative yi nga yépp jot nañ ay lettres. Jusqu'à présent amul kenn ku ñu ci interpellé. Démb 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 médecin bi moo génne circulaire bu wax ni caissier yi ni leen bu ci kenn joxati CDS bi xaalis.
Dem nañu sax ba seeti médecin chef district sanitaire mu Ngaye Mékhé di docteur Ibrahima Soxna. Moom leeral na ne boo gisee mu def ko, dafa fekk ne CDS bi dañoo nemmeeku ci ñoom ñu doon def naka sudul noonu. Nee na sax am na ab mission contrôle interne bu équipe cadre du district ànd ci ak secrétariat exécutif saytu. Ci lañ gis ne dafa amoon ay versement yu bëri dafa tardé ak yenn koppar yi waroon dem ci yeneen i bërëb kenn gisu ko. Te nee na lañ daan versé daanaka dafa wàññeeku. Loolee tax nee na mu jëli dogal dakkal seen yëngu-yëngu, ñu topp mbir mi leeral ko ngir mu mën a féete boor. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Amadou Sabax Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Tey yaa may wutu ci tàggat yaram bi.
Waaw, naam sax yaa ma ci mën.
Ay ca ñu tàmbaleek.
Ñu doore kook football ak Coupe du Sénégal, ndax tey ji amoon na ñaari match ci quart de finale yi. Léegi xam nañ ñeent yi nga xam ne ñoo qualifié ci demi-finale yi. Bokk na ci Casa Sports, Jàmbaar ak Pout FC, waaye tamit ak US Saint-Louis nga xam ne moom qualifié na. Tey jii nag ñaari match yi doon am, Casa Sports moo door EJ Fatick 2 bal ci 0. Seen but yooyu nag Malick Sambou moo ko dugal ci 28e minute bi, ñaareelu but bi Mohamed Seck ci 85e minute bi. Ca stade Ngalandou Diouf, Jàmbaar FC dafa dem foofu fekk fa Tëngéej, door ko 2 bal ci 1. Suñu ndaw ma nga woon ca boobile ndaje, Soda Thiam.
Académiciens yi nag ñoom ñoo daal di ubbi score bi ba ñu jogantee ba ci 29 simili. Mohamed Wagne moo fa daal di jaar. Ca gannaaw ga Raphaël Ndong daal di égaliser pour waa Teungueth Football Club. Mu di nag but boo xamante ni Jàmbaar d'accord ci woon, ne dañu jàpp ni faute dafa amoon ci seen góol mi nga xamante ni daf ci jëlee gaañu gaañu ba daal di sax mujjee génn. Waaye nag teewul bàyyiwuñu dara, ne ba ñu demee ba ci 86e minute de jeu ci la Lys Pelouse Mendy daal di dugalaat pour waa Jàmbaar, lu leen may ndam koo xamante ni ka leen di tàggat jàpp na ni lu ñu mérité la. Assane Faye.
Kontaan ci ndam li parce que Teungueth équipe bu baax la, mais xalaat naa ne ndam liñ ci am tamit sàccuñu ko, ndam bu ñu mérité la. Teungueth, c'est une équipe de Ligue 1 qui joue à domicile, dina am tuuti orgueil. Après ils ont fatigué ak seen jeu direct bi. Voilà, ça nous a un peu fatigué, mais dans l'ensemble on a dirigé une bonne partie du match.
Ca beneen wet ga nag kay tàggat waa Teungueth Football Club di regretter défaite bi xamante ni daf leen di génnee ci compétition bi, Malick Daf.
Waaw, xam nga match bi lu ma ci gën a regretté mooy bii bi ma jël en premier mi-temps, c'est sama temps fort, moment bi nga xam ne vraiment maîtrisé naa match bi, dominé naa ko largement, ci laa jël bii. Boo xoolee pendant 30 minutes, malgré en jouant en contre le vent, Jàmbaar ñëwul suñu kaw parce que on a pressé haut, on les a empêchés de jouer, ils ont déjoué, ils ont perdu beaucoup de ballons, mais malheureusement ci transition yi am na quelques déchets yoo xam ne am na, mais terewul Jàmbaar n'était pas dangereux. Mais une action rek boo xamante ni am na erreur de marquage, suñu défenseur bi collewul un peu excentré bi mu dugg intérieur, joueur yi gannaaw yi, joueur de loin, milieu terrain yi di plongé. Loolu yëpp expliqué woon naa leen ko ci briefing bi, mais peut-être ils ont manqué de vigilance, on a pris le but qu'il fallait pas prendre. Peut-être loolu indi na waat Jàmbaar ci match bi, te mën naa ne loolu moo jox xale yi confiance. Après ñu commencé jouer, mais après Yàlla def na remettre nañu les pendules à l'heure, mais jël nañu but sur balle arrêtée. Bon, football la nag, peut-être Yàlla ni la ko def parce que bi défaite buy ñëw moom nu ne lay ñëwee.
Ak ndam lile, Jàmbaar dafay daal di fekk ji ci demi-finale yi Pout SC mi nga xamante ni Oslo la génne ci quart de finale yi niki alarba.
Jërëjëf Soda Thiam, ni nga ko waxee noonu la. Ba tey juwee ci wàllum football, waaye ak footballu jigéen ñi la, ndax Sénégal mi ngi ci wàccaay wi. Ba tax na daal match amical bi mu doon amal ak Burkina Faso tey jii ci ngoon, dañoo mujj témboo, Serigne Saliou, ku nekk dugal sa morom ñetti bit, maanaam 3 buts à 0. But gaynde yu jigéen yooyu nag ñi ngi ko ki ko dugal di Korka Fall. Korka Fall moomee moo dugal ñetti bit yooyu, ñaari nag ab penalty la. Ba tax na daal seen entraîneur àdduna ca nee na gis na seen équipe am bi benn caractère waaye tamit ak personnalité. Loolee la njëkk a def ci jàngat. Ñu teewlu Mame Moussa Cissé ci micro Youssouf Bodian.
Li ñuy wax sentiment mitigé, c'est-à-dire mun nga kontaan, mun nga bañ a kontaan, parce que bi ñuy ñëw ci match bi, objectif bi du woon leen lu dul gagner. Donc mais gis nañu match bi ni mu demee ak scénario bi, mais lii amoon sens rek moo ñu exister ci scénario boobu. Déjà jël nañu but première minute bi bu bokkul vraiment ci match bi, ci manque de concentration, su lu ñu war a liggéeyaat la, parce que les 5 premières minutes d'un match, équipe dafa war a nekk dans la concentration, on ne doit pas prendre ce but là. Mais li nga xam ni gis naa ko mooy à partir de ce moment là équipe bi indi na beneen xar kanam ba am but, ba même am possibilité dugal beneen but. Deuxième période bi dugal nañu, mais comme ni ma ko expliqué ci conférence de presse bële, moment bii ñu toll nii damay xool sama équipe, bëgg naa gis ñëpp, du rek équipe boo xam ni xam naa leen. Am na ñoo xam ne am naa certitude ci ñoom, mais am na ñoo xam ne tey jii il faut que ma dugal leen ci match bi, xool lu ñu jaar. Il faut que ñenn ñi aussi ma jëlee leen ci yenn poste yi, yóbbu leen ci yeneen poste. Tey bu ngeen gisee Meta Kandé mi ngi démarré ak central, indi nañ ko après ci milieu terrain bi pour xool, parce que keroog match bi ci loolu la terminé. Tey bu ngeen gisee Awa Ndeye Awa Diakhaté, match bi passé milieu terrain défensif le football, tey ñu yóbbu ko milieu terrain offensif. Soo xoolee Korka Falel mi ngi démarré tey milieu terrain, terminé attaquant. Mama mi joué attaquant souvent, ñu ngi ko yóbbu ci côté bi. Dañuy permettre ñu am le maximum. Am na lu ñu xam déjà, mais dañuy wut, dañuy gasaat pour wutaat yeneen solution avant que problème yi di posé wu. Je pense que match bi mën nañ ko boole ci match référence yi, surtout ci wàllu impact physique bi nga xam ni tey wane nañ ko, mais aussi ci mental, parce que genre match yi la xale yi war a nañuy jàngee pour màgg. Tey on a vu une équipe du Sénégal qui amène bu wane personnalité, bu wane caractère, bañ ñàkk ci kanamu supporter. Je pense que loolu lu am solo la ci compétition de haut niveau yi ñu jëm.
Altine bi ñu génn, Sénégal nag moo ko gañe woon 1-0. Ba tax na daal Sénégal ak Burkina Faso ñi ngi ci wàccaayu CAN. Nottingham Forest dafa dalal Porto, door ko 1-0. Naam sax Porto am na carton rouge. Real Betis ak Sporting Braga, Braga moo gañe 4-2. Aston Villa ak Bologne la woon, Aston moo ko dalal, door ko door yu mitti, Serigne Saliou, 4-0.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Amadou Sabax Ba, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Nabou Leye daal dinañ koy génne ci cellule am. Lii ñu mën ko jàng ci Seneweb. Du moom kese, moom ak juróom benn yeneen yoo xam ne ci faatuk Aziz Dabala ak Wali Gànnu. Lii nag sama naataango yi ne gannaaw ab délégation judiciaire boo xamante ne juge d'instruction premier cabinet tribunal grande instance Pikine Guédiawaye moom moo ko jox dikk ngir ñu daal di leen fay génne, defal leen ay prélèvement ADN. Ñoom ñi nag dañ leen tuddoon ci faatu goo xam ne juróon na fi coow lool, mu jëmoon ci fecckat bi di Aziz Dabala ak dëkkandoowam Wali. Sene News moom ne jot nañ leen sax dégluwaat ci mbir mi ci site bi ba léegi Seneweb. France moom di wéy di mer ba futtu, naka noonu di wane jaaxleem nee na ci daan yi nga xam ne teengal nañ ko ci réew mi jëm ci borom ñaari tur yi. Lii nag porte parole Quai d'Orsay moo ko wax, Pascal Confavreux, ci ab janook taskatu xabaar yi. Moom sax mu ne jëwriñ ji nga xamante ne ca France moom lañ fa dénk wàllum bitim réew di Jean-Noël Barrot wax na ko naataangoom sénégalais bi di Cheikh Niang altine ba ñu dajee foofee ci Quai d'Orsay. Ci APS moom ñu mën fa jàng ENO bu Ziguinchor bi nga xam ne fi mu toll nii li mu bëgg mooy daal di gën a defaru ngir nekk jumtukaay bu mucc ayib jëm ci wàllum formation ci lépp luy numérique ak services digitaux. Seen bëbët bi nag ab partenariat ñëw dooleel ko di boo xam ne siife nañ ko seen digganteeg force ne buñ sukkandikoo ci APS mi nangoo xabaar bi ci seen administrateur. Ànd gësam moom daal di du mooyu livre blanc bi nga xam ne moom la président de la république daal di santaane, naka noonu sax ñu jox àpp gouvernement bi. Organisation syndicale bi moom lu mu bëgg mooy li nga xam ne siife woon nañ ko, gouvernement bi daal di ciy wàccoog ñoom. Ñoom nag ñu ne lii bu ko nguur gi deful ba 30 avril 2026 danañu jël seeni matuwaay. Naka noonu itam ñoom ñuy xamle sax 1er mai document bi nga xam ne fas yéen nañ ko jébbale jëm ci liggéeykat yi, seen liberté ak seen nekkin. Ki leen jiite nag daal di koy wax ci rajo Futurs Médias, site yu bëri itam daal di koy baamtu. Ci IGFM moom portrait artiste bi di Jamaan bu groupe Express, ñu gën ko xam ci tube yi nga xam ne daf koy def, rawatina bu ñu dëgmalee yenn événement yu mag yi yu ci mel ni màggal. Sama naataango yi daal di def portrait am, di fàttali yenn ci ay titres yoo xam ne def na ko, mu daal di ci am bayre lool. Bokkoon na ci Bamba la Paix, Sekkuñ bàyyante ak yeneen titre. Sama naataangoo nag di wax ci style bi nga xam ne moom artiste bi am na ko, message yi muy jàllale, sonorité yi mu koy booleel, naka noonu ndaw ñi ak ni ñu ko bëggee. Lii di portrait boo xam ne mën nañ ko jàng ci IGFM. Ñu jeexaleeg tàggat yaram. Li ci gën a fës ci ngoon gi di Ada Fass mi nga xam ne dafa mujj daal di annuler open press bi nga xam ne waroon na ko def. Lii nag buñ sukkandikoo ci Presse Afrique mi ko nangoo ci entraîneur am di Père Koundoul, dogal la boo xam ne moom mbër mi jël na ko gannaaw faatu kenn ci ay jegeñaaleem. Mu di xew-xew boo xam ne am na 3 fan rek daal di des ci combat bi digganteem ak Eumeu Sène, waaye lambu joojee ba fi mu ne nii date bi ñu ko jàppoon lay am, buñ sukkandikoo ci Presse Afrique. Ñu yem fii ci Tour du web. Jaa ngeen jëf ci déglu bi.